Waaw, Sénégal football na France. Wax dëgg Yàlla, seetaan nañ ko ñun ñëpp. Amoon yéene lool ñu gagné, waaye dañoo am défaite ci match bi. Man du ma ñëw ci côté sëriñ si. Mais tey damay ñëw ci côté état ak fédération. Gis nga son bu wor baaxul.
Wor.
Waaw. Fédération Sénégal bii dañoo wor Pape Thiaw. Waaw, dañ koo wor.
Fédération.
Pape Thiaw entraîneur.
Pape Thiaw entraîneur, dañ koo wor. Parce que dafa am noo xam ne boo tabaxee say mbir ci wor du dem. Parce que Pape Thiaw mënuñoo fekk ñuy war a qualifier Coupe du monde ci anam yu jafe. Mu qualifier loo ñu Coupe du monde. Ñi de war a dem Coupe d'Afrique, ñi dem Coupe d'Afrique, mu jëlal ñu Coupe d'Afrique bi gën a rafet ci histoire. Parce que Aliou Cissé sax, Coupe d'Afrique ba mu jëloon, ni ñu génnee woon poule, difficulté la. Pape Thiaw Coupe d'Afrique bu rëy la def. Bu garaaw ñëw. Bi mu jógee Coupe d'Afrique ak léegi nanguwuñ koo fay salaire am. Maa la ko wax fii, depuis mu jógee Coupe d'Afrique ak tey laalul salaire am, kenn nanguwu koo fay. Xanaa ñi demoon Coupe d'Afrique ñàkk seen i match sax ñi ngi leen di fay. Contrat am jeex nii may wax ak yow, nanguwuñ cee wax.
Renouvelé wuñ ko.
Renouvelé wuñ contrat bi. Pape, jour bi Lions yi di dem ci Coupe du monde bi, ci bis bi demuloon ak ñoom, àndul ak ñoom dem aéroport. Dafa gedd, daf ne woon nañ wax ci moom parce que yan situation lay demee wala du dem. Président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko téléphonel boppam ne ko dimbali ma nga dem, dinañ régler problème bi. Léegi anam googu nag, bu fekkente ne ci nga yóbboo sa équipe Coupe du monde, c'est normal nga gis ci ay jafe-jafe ak i difficulté.
Vraiment.
Am na ci lu bëri loo xam ne ay lobby la, mais comme dañoo nekk ci compétition, mënuma cee wax. Parce que boo ci waxee après da ngay déstabiliser fédération bi ak équipe. Mais dama leen di ñaan, bu ñu bëggee ndam, nanu bañ a war joueurs yi, bañ a war entraîneur yi, bañ a def yooyu affaire kii, affaire xeexaate. Parce que Pape, condition yi mu demee Coupe d'Afrique, man xam naa ko.
Dafa war wax président yëg na ko.
Moo moo woo Pape Thiaw téléphone.
Ñàkk fay gi, ñàkk
Kon kay xam na ne y a problème, nañ ko régler problème am yi immédiatement suñ bëggee gagné yeneen match yi ci des. Mais nit mënoo koo jàpp dugal Pape Thiaw, maanaam yow sëñ bi dañoo waroon toll tax tamit war naa am logement. Entraîneur Sénégal dañ ko war a jox fu muy loger, nanguwuñ ko jox logement bi.
Fu mu ne?
Ah, xaw ma fu mu ne, mais am joxuñ ko logement bi. Maanaam avantage am yëpp lañu téye, mel na dañ koy sanctionné.
Vraiment.
Dafa mel ne Waaw, te jël Coupe d'Afrique.
Mu jël Coupe d'Afrique.
Dafa mel ne man damaa jàpp ne daa am Sénégalais yoo xam ne maanaam Coupe d'Afrique bi, ñàkk gi Maroc, ñàkk gi mu ñàkk a des Maroc da leen a metti. Waaw, te bàyyi leen bëgg affaire bi jàll. Man danaa ci wax.
Loolu doy na waar.
Ah oui, nit ki nan lay jëlee Coupe d'Afrique ñëw nga sanctionné ko ci lépp?
Du nekk.
Mën ta nekk. Il faut nag tamit sëñ bi ñu waxante dëgg, ñu teg ko, ñu jox ko akam. Su ko defee mu mën a nekk ci esprit tranquille, mën a liggéey liggéey bi.
Kon ba bi ñu génn Sénégal daal.
Ba bi ñuy génn Sénégal, Pape Thiaw ba mu jógee Maroc ak léegi musul jot salaire, musul jot avantage, amul lenn lu moom ci àqam lu ñu ko jox. Ba pare ne ko léegi del gagné. Mënta ne suñu match Sénégal France bii jàll, man damaa jàpp ne bu ñu defoon tuuti effort, match bi du France dañoo mën, dañoo am ay failles yu nu def rek mu gagné ñu. Failles yooyu mënoon naa ñàkk, mais gis nga booy wor, Yàlla du la dimbali. Nan bàyyi wor.
D'accord.
Bu wor doo am ndam.
D'accord, suñu match bi di ñëw, noo ko jàngate?
Match bii di ñëw Sénégal, man de li ma gis laa wax, li ma gis mooy match bi jàll, France suñu defoon changement yi ñu war a def. Parce que tamit mënuñoo jël maanaam joueur yi Sapako Ndiaye, Bara Ndiaye, moins 20 ans la.
Waaw.
Iliman moins 20 ans, Ibrahima Mbaye moins 20 ans, ah Assane Diao moins 20 ans, ah Mamadou Sarr moins 20 ans. Sëñ bi ñoom ñëpp nga teg leen ci banc bi, jël ñi am 40 ans dugal leen ñu def 90 minutes. Loolu erreur la, nañu waxante dëgg. Coupe du monde sax dafa sori, il faut ñuy def di def changement, tàmm di génnee yenn nit ñi dugal yeneen nit ñi. Man dama jàpp ne première mi-temps bu ñu teeloon a dugal, milieu terrain bi bu ñu ko teeloon a renforcer. Mais Mbappé li mu am, maanaam faay yi am ay faay la rek, mais gars yi mënuñ ñu. Looluy dëgg.
D'accord.
Mënuñ ñu de.
Omar, da nga am question wala jeex?